Dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Taxawee ma fekk ka fa duma ko daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.
Mbokk yi suivre Lutte TV ak BM TV, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Ki ngeen jàkkaar loolu xam ngeen ko, Reug Reug, ñu jëm ci benn combat digganteem ak Gris 2, mu war a am samedi 15 juin fële ci arène nationale bi. Luc Nicolaï tëgg ko. Combat bi nag 2 semaines moo ci des. Ñu ñëw waxtaan ak Reug Reug comme ni ngeen koy amee rek, temps yëpp ñu ngi koy am ak moom, di ko am ak Gris 2. Tey nag fii lañ ko fekk, Fora wala Sicap?
Fii la.
Sicap ah.
Sicap la waaw, EDK Sicap.
Fas yéene waxtaan ak moom, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy suivre, ñu waxtaan ak moom ci combat bi. Reug, bëgg naa la.
Waaw, fay naa la. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi ñaanal sama papa ak sama tante fu mu tëdd, Yàlla nañu Yàlla xaare àjjana firdawsi. Waaw, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam kanam. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa gaay yëpp nga àndal. Waaw, di bëgg di nuyu waa Sénégal tamit.
Reug, naka koor gi, yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor bu baax moom.
Ñaata fan nga amagul?
Ah.
Ñaata fan nga amagul tey?
Si lan?
Ci weeru koor bi.
Si weeru koor am nañ 24 ans.
Yow laa wax rek, ñaata fan la?
Am naa 24.
War nga 24.
Man bi ma amee 10 ans lañ commencé tàmm koor. Billaay wallaay taalaay. Damay woor rek.
Reug, mosoo woor woor gaale?
Barke Serigne Saliou, billaay wallaay. Ah non, temps xale di nga war a woor gaale. Temps xale la woon quoi. Mais bi nga demee ba xàmmale ko xam, da ngay woor. Ndax ñun dañoo yere ñun bañ a woor quoi. Ñun dañoo yere woor. Buñ nekkee si combat, ñàkk a nekk si combat, dañuy woor.
Mës nga am combat mu tombé ak weeru koor ngay waajal?
Non, mësta am. Xanaa ay tournoi yenn saa yi lendemain Lendemain Korité ma dem bëri ji.
Korité.
Bëri na du si bëri bi may daan ñoom góor soog final yooyu yëpp si lendemain ay Korité lay doon.
Ok, nga am combat mu tombé ak weeru koor, wala wàccaay bi, finition bi tolloo tombé ak weeru koor. Wàccaay bi nan la demee instant bi?
Waaw, ñu ngi si kawam, ñu ngi koy waaj comme ni naan waajee rek, bu doonul koor ak ñàkk a doon koor. Ni ñuy waajee ñun, rythme bu ñu nekk duñ si mës a teggi suñu tànk. Ay koor, koor xel la rek, xel la rek. Waaw.
Mais metti na liggéey bi instant, metti na.
Ñu ngi entraîné instant bi, finition moo des. Li ñu waroon a def yëpp def nañ ko, finition moo des, di xaar suñu le 15 juin. Waaw. suñu Borom may ñu ndam, loolu rek moo si des.
Ngeen dem bëri. Ngay xaar le 15 juin, le 15 juin 2 semaines moo ci des.
2 semaines, yeah.
Combat bi def na 8 mois. Wàccaay bi rek nan la demee woon première phase bi? Nga nekk fii, après nga dem États-Unis, ñibbi si waat, war a terminer préparation bi. Fa ban moment moo ci gën a métti?
Ban moment? Non, bi ma instant bi man moom bi mu desee, bi muy des une semaine boobu lay miti, ndax xamul tax muy miti boobu dootoo entraîné ci normal, da ngay nekk ci bagage yi, tu vois, foofu lay mitee. Mais bu weesoo foofu si géew ba, si jour ba du miti. Une semaine bu desee une semaine lay miti. Yaay man moom combat ma ñàkk am combat, ma ñàkk aw ma combat, ni may entraîné noonu lay entraîné. Yaay loolu la quoi.
Mais kon 7 mois yi nga passé yëpp dara méttiwu ci wàccaay?
Non.
Entraîné
ndax mis naa ka, mis naa ka, c'est la vie, mis naa ka.
Mis nga ko nag, mais nag damay ñëwaat ci adversaire bi, adversaire bi.
Waaw, xanaa déggoo ma, mis naa ka. Elton a ko gën a diis, Elton la gën a diis Gris 2, mais mis naa ka.
Mais moo gën a nekk xale Elton.
Waaw, mais mis naa ka. Xanaa déggoo ma, entraînement day bu nekkee si yow, nekk na si yow. Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la, waaw.
Voilà, kon ñun entraînement dafa nekk si ñun.
Instant bi
te ñun ay xale nañ, dañuy entraîné.
Instant bi entraînement yi nu mel?
Ba léegi man trois séances laa entraîné.
Ci weeru koor gi?
Waaw, barke alxuraanu karim, billaay wallaay.
Noo koy defee?
Bu ma paree, bu ma demee salle, bu ma paree salle damay yéeg si kaw box. Bu ma paree 2 heures du matin ma delluwaat diine, waaw.
Mais instant bi ngay woor comme ni nga wooree nii?
Ni ma ooree noonu laay def. Instant bi doguma, damay bu ma dogee laa la, bu ma dogee laay dem salle. Ma paree salle yéeg si kaw box, ma paree box dem diine. Billaay wallaay taalaay, noonu laay entraîné, barke Serigne Saliou.
Adversaire bi ñu gis ni moom mu ngi wàññi poids bi. Yow ci suñu bët mu mel yaa ngi ko yokkaat poids bi, di yokku yokku yokku. Lu ko waral?
Ñun yokkuñu, ñun ay xale lañ. Ñun yokkuñu, ay xale nañ. Non, ñun yokkuñu, ay xale lañ. Xam nga tey jii bu la léeti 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 bu la tëjee si foo xam ne dafa neex, ah ngay lekk lekk gu neex, ah ngay nelaw lu bu baax, kon loo def di nga changé. Loolu la quoi. Mais ñu ngi entraîné comme ni ñu laan entraîné, di préparer, di xaaj, di xaar suñu combat.
Su ma la laajee nga tontu ma te doo ma tontu ci ay bataille psychologie wala ngay minimiser adversaire bi.
Non, Man du ma minimiser.
Su ma la laajee adversaire bi rek ni la rek lan nga xam ci Gris 2, lan nga ma mën a wax?
Waaw, Gris 2 man du ma ko minimiser ndax moom dama ko respecté, moom dama respecté tamit.
Yaa may dégg?
Dëgg.
Toog nañ ci benn signature, benn ñu seedal ñu loolu ñun ñaar. Kon ngalawaay man du ma ko yàq, moom tamit du ko yàq. Waaw, moom ndongo daara la. Yaa may dégg? Ñun dañ ñoo yar.
Dëgg la.
Waaw, kon am na loo xam ne làmb la.
Làmb la.
Bu jeexee rek jéena.
Mais su ma la laajee lan nga xam
Defal nànk rek, non, defal nànk, buñ làmb la. Bu jeexee rek jéena ndax àdduna non, defal nànk rek.
Commencé nga ak
Àdduna loo fa diisal rek mu diis, mais loo oyofal rek mu oyof. Yaa may dégg? Benn temps bu tuuti moo ñu boole ma ak moom, sama diggante ak moom. Dañ kaa fay fay ma. N'est-ce pas? Dañuy lii suñu contrat Dañuy suñu làmb dañuy jaay.
Jaay.
Waaw, rempli tamit suñu contrat. Ndax moom waaw champion la, man champion la, n'est-ce pas? Voilà.
Laaj naa la un jour nga ne ma li ñëpp foog mooy man naax rek laa mën. Sa adversaire lan la gën a mëne?
Sama adversaire?
Lan la gën a mëne? Parce que di nga ko seetaan Parce que yow di nga ko seetaan moom wax na li nga gën a mëne yow.
Moom lan la gën a mane? Ah, man noonu la. Ah, ok.
Lan nga jàpp ni moom la gën a mëne?
Gris 2 lu mu gën a mane? Ah, xanaa tëgg ngiiñ boobu lay mane.
Njiin.
Ngiiñ, waaw, xaw ma ngiiñ, xaw ma nañ koy waxee.
Dóor njiin, waaw.
Waaw, dóor ngiiñ boobu laa koy gis mu siy bëre, mais bu yeneen combat yi bëreew ko ak kal la wéeru la yooyu la da les deux derniers combats am bëreewul loolu. Waaw, kon.
Bu dóoree njiin.
Ah.
Bu dóoree njiin.
Bu dooree ngiiñ, waaw, loolu dañ koy bàyyi si loxoy suñu borom rek.
Déet, ba ma ne amul lool de, bu dóoree njiin rek lu muy def?
Bu dooree njiiñ, maanaam ñun li ñuy entraîné la rek dañ koy entraîné, ñoom ñi ngi entraîné, ñun ñi ngi entraîné. Kenn ku ne rek, kenn ku ne da ngay entraîné rek.
Seen sa xel.
Waaw, li nekk sa xel rek ngay entraîné. Yeah.
Kal bi nag, kal mën na ko de, Ablaye Ndiaye def.
Waaw.
Voilà, léegi dama lay laaj. Gris 2 Ablaye Ndiaye, nan la Gris 2 bëree combat boobu?
Nan la Gris 2?
Gris 2 bëree combat am ak Ablaye Ndiaye.
Mook Ablaye Ndiaye nan la ko Bëree.
Bëree.
Waaw, mais ah, li nga gis xanaa lu la ko bëree. Maanaam si xel.
Li nga xam ci bëre dama ko xam.
Waaw, mais comme si xel la bëree ak moom, xel la bëree ak moom, ndax Ablaye Ndiaye moo ko njëkk a def kal bi, mu teggi kal bi dollil ko Ablaye Ndiaye.
Remplacé ko.
Remplacé la. Waaw, foofu def na fa technique bu gara bu rafet. Yaay.
Kon yow dàqoo ni Gris 2 technicien la.
La.
Nangu nga ni Gris 2 technicien.
Gris 2 technicien la, mbër la, champion la. Lamb moo ñu boole, moom champion la, nangul nañ kaka, mais ñun nañu nangul suñu champion. N'est-ce pas?
Su ne doo champion nag lu koy.
Amul problème, amul problème. Xëñ na kon moom, xëñ na moom lu mu.
Su ko waxee laa wax.
Moom bu waxee na lan, non, du wax loolu ndax moom soxorul. Moom soxorul, moom du wax loolu. Te man soxoruma. Nangul naa ko ak champion moom, gëm naa ni dama ko nangul.
Su la ko nangulul?
Amul problème, kon ma xam ne lamb la.
Nga war ko ko.
Non, ma xam ne lamb la, waaw.
Baye Balla ngoog, Baye Balla, yow moom da nga ñëw rek bokk. Reug Reug ngi nii war a bëre le 15 juin digganteem ak Gris 2, loo koy laaj?
Waaw, mais dara di xanaa dem mbégte ak contentement di nuyu bu baax a baax Lamine, di nuyu sama caméraman Mame Cheikh, di nuyu le grand monteur Pape Modou Mbaye, di nuyu Reug Reug yi nga xamante ni tey ñu ngi ko fekk fii ci EDK bi ci Sicap Mbao. Tey moom combat boo xamante ni combat bu am solo la nag, coow li bari na nag. Xam nga Reug Reug, coow li bari, ñu ko doon xaar depuis très longtemps.
Kenn daanoo ko ci ñoom ñaar.
Waaw, doy na waar. Combat bi daanaka ñëw na ba pare. Reug Reug daal, li ma ci jaaxal mooy combat bi, ñii ne nañu Gris 2 moo ko dàq xeex.
Waaw, loolu ñu doon fans Gris 2 ñooy wax loolu, mais ku xam lamb dëgg nga ñu xool samay combat, ñu xool xeexu Gris 2, xool sama xeex, dina xam ne Gris 2 mi dàquma xeex. Mais waxuñu comme genre xeexu, maanaam xeexu mbedd ñëw rek comme faiseur faiseur, non, xeex day nekk fii, n'est-ce pas? Man a moytu dóor boo xam ne coup boo dóor di nga xam ne coup bi jaar na yoon wala jaarul yoon.
Mais xam nga dafa am combat.
Loolu ëpp solo si àdduna si xeex.
Mais dafa am combat yoo xamante ni xeex moo koy
Moo koy mottali, waaw.
Moo koy mottali.
Waaw, moom laa la wax. Moom laa la wax. Yékini ñaata personne la fi dóor? Ñaata personne la fi dóor?
Bariwul.
Ah, bëriwul. Ñaata personne ñoo ko fi dóor? Bëriwul. Yékini, est-ce que mas naa dem ardo? Ah waaw, jéena mu ngi noonu.
Fa Yékini jaaroon daal.
Waaw, moom.
Dafa bëgg a wax fa Yékini jaaroon, Reug Reug fa la bëgg a jaar.
Waaw, si kàttanu suñu borom, loolu nañuy ñaan yàlla suñu borom.
Mais combat, est-ce que bëgg nga ci xeex?
Combat Mënuñoo bañ a xeex.
Parce que yéen ñaar mënu leen a bañ a xeex.
Combat bi dina am xeex, dina am bëre, dina am xeex, dina am bëre, dinañ bëre bay naaw si kaw air bi. Moom leen loolu moom naka moom na xam loolu, man dina xeex, dina bëre, na indi condition bu doy.
Mais kon yow, bu ma la déggee bu baax, da nga Da nga pare.
Leer na. Voilà.
Bu ma la déggee bu baax, da nga pare.
Maa ngi nuyu en passage sax Elton, Ndax ñun suñu grand la, dafal naa nga Elton suñu grand la ndax.
Temps yi li muy nuyu Elton bari na.
Non, xamal tama koy nuyu ndax moom day def loo xam ne.
Nuyu woo Bébé Sall, Bébé Sall nuyu woo ko.
Ak Bébé Sall ñoom ñëpp si nañ bokk ak El Jordan. Dañuy def loo xam ne maanaam dañuy dimbali xale yi, maanaam dañuy suqali làmb. Sama lu ma lay expliquer, ñoom dañuy suqali làmb. Dama dégg si reportage yenn ñu naan làmb day dee, làmb day dee, làmb du dee. Làmb ñun mbëri ñun ñoo ko mën a suqali, surtout ñu nekk si kaw may xale yi sens, surtout comme la dëgër ni mu def moog Boy Niang. Loolu day dimbali làmb, làmb suqaliku, n'est-ce pas? Yeah, loolu la quoi. Mais da nga ma déglu li ma waxoon Elton. Elton dama nekk woon jour ba lii xew sa géew ba maa koy def. Am na wala amul? Li xew sa géew ba ku ko def?
Laajal fa.
Non, yow.
Man doo ma ko laaj.
Yow kay waxal ak ñi lay seetaan rek, yow waxal ak ñi lay seetaan.
Loolu la quoi. Loolu la. Gis nga àdduna géew ba. Gis nga géew ba. Géew ba.
Le 15 juin la fay
Le 15 juin, le 15 juin si kattanu suñu borom luy xew sa géew ba maay diriger. Man maay diriger, wax naa leen ga, man maay diriger, maay duma, maay xeex, maay duma.
Arbitre taxaw na seen diggante yow ak Gris 2. Sifflé na combat bi, lu Gris lu Reug Reug di indi?
Non, loolu dañ koy bàyyi ak yàlla suñu borom, ñun xamuñu luy xew suba.
Ah déet, yow
Non, dégg non, man maay diriger. Déggoo li ma wax? Non, maay diriger combat ba. Lu mën a xew maay diriger combat ba suba. N'est-ce pas? Loolu laa wax. Lu mën a xew. Lu mën a xew la 15 maay diriger combat ba. Mais lii xew sa combat ba dañ koy bàyyi ak yàlla suñu borom, moo xam liy xew suba. N'est-ce pas?
Loolu daal.
Waaw.
Waaw. Non, balaa attaque bi sax, balaa attaque bi. Gris 2 dañ ko gis mu teg droite. Combat bi yëpp moom la doon teg. Su ñëwee teg gauche, est-ce que du la andil ay jafe-jafe? Parce que droite bi mu teg yow bu ko tegee dina la arranger parce que daf lay jege. Boo bëggee song da ngay song, bu tegee gauche bi nag.
Non, góor ñun ñu ngi préparé lépp. Kuy dem armée, ah, sa benn lii doo ko bàyyi, ni mu tuddati?
Kuy dem guerre doo
kuy dem guerre doo bàyyi sa benn arme, n'est-ce pas? Voilà.
Su tegee droite bi.
Bu tegee droite ñun ñu ngi liggéey si lépp. Ñu kaay ma wax la nag, man maay seul mbër boo xam ne ñaari tànk yi lay bëre. Si man laa la man si man maay seul mbër bu ma neexee jour ba ma teg droite, bu ma neexee su jour ba ma teg gauche. Ndax ma ne naa ko man na ma kaa bëre, man loolu aw ma si problème loolu. Yee, ndax man foo kupp rek ma baatare, ndax man na maa bëreel ñëpp.
Jaajëf.
Waaw, mais yow léegi xam nga yaa ngi bëri adversaire boo xamante ni Gris 2, mais saa su ne dañ lay dégg que ni yow boo jàpp day yaa ngi maay dirigé, su ma ko jàppee combat ba day jeex, affaire yooyu noonu lan la? Da nga
Non, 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 ba léegi déggoo ma ne la bu ma ko jàppee combat ba day jeex. Non, non, déglul, dama nekk li ma wax man dama seet delluwaat, dama ne jour ba le 15 maay diriger combat bi, n'est-ce pas? Gis nga àdduna ni ma la ko mën a waxee tey jii, nit di nga am moom contrat, lu ne nga koy wax, lu ne nga koy wax, mais jour ba lu mu doon wax du ko def, leneen lay indiwaat bu taxawee si géew ba. Te man nag meluma noonu, man lu ma wax noonu laay def, man lu ma wax noonu laay def. Te Gris 2, Gris 2 mu ngi may seetaan, Gris 2, Gris 2 maa la ko wax fii, du dox sama kaw.
Ah.
Waxoon naa la ko say mbër.
Waaw.
N'est-ce pas? Am na voilà.
Laajal bay bala moom.
Non, dama la posé question.
Maa lay posé question, yow dama posé question.
Non, non, xam nga tey jii question bala moo neex ñuy posé sa question dañuy waxtaan.
Non, non, yow ñu
Ak jaay combat bi. N'est-ce pas? Looloo tax ngeen ñëw fi. Waaw, moom laa lay wax tey jii bu ma waxee dara moo leen ko posé da ngeen ma xëy delloowaat.
Muy lan?
Mu neex.
Lan nga posé yow?
Dama nekk am na combat yoo xam ne yu fi xewoon, wax naa ko, nee naa ko bu bis ba ñii duñ dox sama kaw, man maay dox seen kaw, te jour ba loolu moo am.
Mais yow li ngay wax ni est-ce que nekkul ni da ngaa bëgg arbitre siffle Gris 2 dal sa kaw? Est-ce que nekkul da nga koy woo ci dal sa kaw?
Ah, nu mu ñëwee rek ñu teeroo ko noonu. Si kattan suñu borom.
Léegi looy wax ci le 10 bi nga xam ne war ngeen def seen dernier face à face?
Waaw, suñu dernier face à face le 10, maa ngi si yow amateur yëpp ak képp kuy bëggee Reug Reug, muy yaa xam nga nekk foo nekk rek, maa ngi la si oo si combat bi nga si le 10 bi nga ñëw seetaan wala nga ñëw fa, tu vois, di oo ñëpp, bu ma limee damay jum. Yee, di oo tamit waa Thiaroye Géej combat bi, di leen wax combat bi seen combat la. Waaw, nañ ñëw ñu jàpp si ak waa, surtout waa banlieue bi, su mel ni waa Sicap, Diamaguène, Fora, waa Tëngéej, Mbaaw, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen woo si combat bi, ñu ñëw ñu jàpp si. Nga xam ne combat bi combat bu ma amal important la.
Di woo tamit sama papa Malick Gakou, maa lay woo si combat bi, ñëwal nga jàpp si.
Le 10 nag da ngeen di boxe.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi woo sama papa Malick Gakou, naka wax di ko wax naka combat bi sa combat la, ñëwal nga jàpp si. Ah, di woo ñoom Bukar, ñoom Leyti Seen Umbay la ngi, maa ngi leen di woo, surtout waa Gandiaye, waa Diofior, Thialane, Bassoul, Niodior, Falia, Sio, maa ngi leen di woo si combat bi, di leen wax seen doom am nañ combat, nañ ñëw ñu jàpp si bu baax. Waaw, Yàlla suñu borom may ñu ndam, ñu feetee ko Caaray, bu ñu paree dem Thialane, Bassoul, Niodior, Falia, Sio, feete ko foofu. Waaw, di woo sama autorité yi Caaray gépp, su mel ni Ndiaga Niang, na ñëw jàpp si combat bi, Bassaw, ah, Alinar, maa ngi lay woo si combat bi. Ajuma ñoom asalem, waa asalem, maa leen di woo si combat bi, nañ ñëw jàpp si, xam ne seen doom moo am combat, nañ si ñëw jàpp si. Ah, di woo tamit ñoom waa port, ñoom góri, waaw, waa dokeer yi, maa ngi leen di woo si combat bi, wax leen combat bi ñoom góor yi, dokeer yëpp, combat bi seen combat, nañ ci ñëw jàpp. Waaw, ak waa mool 10, di leen oo si combat bi, nañ ci ñëw jàpp ñoom ñëpp. Waaw, di oo ñoom ajuma, ñoom sama gaay yëpp, bu ma limee damay juum. Ak waa mool 2, maa ngi leen oo si combat bi, nañ ci ñëw jàpp, xam ne combat bi combat bu ma la importance la, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.
Dégg nañu.
Dégg nañu.